Lan bikum Njaay dikk na, Njaay électronique dikk na, indil ñu lépp loo xamante ni ñu fa jëm ci wàllum électronique. Ma ne Njaay fay jaay ay téléphone, lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum téléphone, boo ñëwee ca Njaay da nga ko fa fekk. Njaay day jaay ay téléviseur, ay rajo, ay MP. Njaay fay jaay walis, walis yoo xamante ni booy tukki fu ne mën nga koo yóbbu, walis yu mag, xam na walis yu mag, xam walis yu ndaw. Ma ne Njaay fay jaay li nga xamante ni mooy ay ventilo, ay montoor yi nga xamante ni ku ko takk fañ naan Europe nga jógee, te Njaay koy jaay fii ci réew mi. Dama ne Njaay daal lépp li nga xamante ni dañu ko gis ci bitim réew, Njaay indi nañu ko fii nga xamante ni mooy Parcelles Unité 16, en face fi nga xamante ni mooy Paris.
Sama copain. Lépp jàmm. Mais si yow laa jëm si woon nii sax.
Te sax àdduna kenn du ko dajal ku dul umpale dañu lay faaw nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa seetal fu ne nga nekk fa, lu ne nga dugg ca. Hey hey, bëgg naa nga dal.
Mais naka mu nag?
Sant Yàlla wér kay.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Maa ngi si jàmm, ça va.
Mais loxo bi mbaa du dara?
Loxo bi gis nga léegi si manifestation yi la ma dalee quoi.
Manifestation yi amoon fan yii ah?
Oui, dama jàppoon benn lacrymogène di ko delloowaat rek, si la explosé sama loxo bi.
Mais lii métti na de, lii lan moo ko jar?
Ah, gis nga rek, xeexal suñu réew rek.
Mais d'accord de, bu dee Macky Sall personnel la jaru ko, bu dee Sonko personnel jaru ko, bu dee démocratie nag suñu dëkk, pour xeex pour jot liberté, d'accord naa, waaye métti na lool moom.
Waaw, boo gisee jeunesse bi di xeex pour am suñu indépendance moo tax.
Waaw, loolu moom yoon la.
Comprendre nga? Parce que ñun Sénégal bu yàqoo, yàqalul kenn, ñun la yàqul, ñun jeunesse bi.
Loolu dëgg la.
Te ëllëg ñun ñoo fi war a taxaw pour téye réew mi. Kon bu xeex jotee ñun ñëpp dañu war a xeex.
Mais d'accord, comme li ma la wax rek, nee naa la bu dee Macky Sall personnel la moom jaru ko, Sonko personnel jaru ko, ndax ñoom seen doom xoosul, seen mbokk kenn xoosul si. Bu dee nag démocratie la pour jot liberté, ndax lii moom li fi amoon nii bu ñu fi bawoon mën na jur leneen, te boobaa day indi saalu.
Waaw, dëgg la.
Not te loolu baaxul ci réew.
Dëgg la. Gis nga lii boo ko jaraatoon tey su bu ñu waroon demaat suba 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 dañ siy demaat. Lii taxul ñu toog, taxul ñu daw, taxul ñu làqatu. Ñun duñu mës a tàppet. Lii bu waroon, bu ñu fa waroon dee suba dañuy dem dee. Ñu amuñu lu dul Sénégal, suñu réew la ñu am. Kon duñ nangu kenn duñu ko yàqal, ñun ñoo koy régler suñu bopp.
Mais loolu dëgg la, loolu moom dëgg la, métti na lool moom. Maa lay masu nag di si jaale ñëpp koo xamante ni sa doom génn na ci àdduna rek, dinaa la koy jaale. Di la masu ñu ci am ngay gaañu gaañu yëpp, xam ne lii métti na lool, métti na lool.
Vraiment métti na trop.
Métti na trop moom, macha Allah. Ok.
Mais xëy na li si suñ kanam moo nar a daax.
Waaw, baax na, incha Allah, loolu amul problème. Waaye temps leeg jàmm rek.
Rek moom ma téeméer daal.
Ok, mais garaaw dama fi jaaroon rek pour di la xool si.
Waaw, rafet na yow.
Ok, jaajëf.
Doo toog ba si kanam.
Bàyyi ma daw daw.
Waaw, ay mi ngeen.
Bàyyi ma daw rek, incha Allah.
Nice na trop bi laay. Lépp jàmm.
Lili. Lili.
Naam papa.
Si loo nekk yow?
Maa ngi si jàmm.
Ana añ pare na?
Waaw, pare na waaw.
Man maa ngi doon ñëw ni.
Ah.
Suba ba léegi diggante Pikine fii mënu maa yegg si.
Laay.
Dëkk bi dafa xat.
Xoolal loolu.
Foo romb gune yaa ngi xeex di yàqante affaire yooyu.
Billaay.
Toog naa bay bëgg a dee.
Lii kay kenn xamul lan la.
Doo indi añ ñu jëmaay.
Pourtant man papa maa ngi sa doon fent de.
Fent la?
Maa bàyyiwul ma way.
Woyu lan la?
Ah, xanaa si li xew si dëkk bi rek.
Yow yaa am loo si woyoo?
Waaw.
Woy ma dégg.
Sénégal, Gambia, bu leen nangoo ti bañ leen, ñu xañ leen seeni liberté. Benn maam la, ndaw ñaa ngi dee, mag ñaa ngi dee, bu leen nangoo ti bañ leen. Kilifa diineeg aada yee, ñaan leen jàmm sax ci réew mi.
Ah.
Waaw.
Ah, lii moom neex na moom. Bu dee nag lii la de moom.
Ah.
Dinaa la bàyyi nga woy.
Ah.
Jàmmi Sénégal ke ku yow woy.
Ah, billaay.
Dinaa la bàyyi nga woy.
Waaw, loolu la de moom.
Lii man maa si jàppale.
Ah.
Son bi.
Waaw.
Man maa si jàppale mu jéem.
Waaw, baax na.
Ndax nit ñi dañoo sonn.
Baax na, amul benn problème.
Indi lalal kii bi ñu jéemaane.
Voilà.
Man ba may dem joxuma la dépense nag. Foo jëmee?
Mor day fi indi ceeb papa.
Mor, man Mor kañ laa am njëriñ?
Mor benn day fi indi ceeb.
Ah, indi ñu kon ñu kii. Lalal. Oh, dëkk bi nag moom métti na de.
Ah, daa metti de papa, ba pare tàng nag.
Laa ilaaha illallaah rasulullah. Tey de moom xam naa bu ma amoon ceeb.
Papa, dama daa laa toogu.
Dooma la. Daa ma dina ko lekk.
Ah, waaw.
Alhamdulillah.
Oh. Tegal nii. Xëccal li tuuti.
Ooy. Ah, noonu ngay toogee.
Ma bool bi jege. Baal ma jàppale la. Waaye yow li bëri na di.
Ah, noonu la papa, jigéen day xeer.
Ah, joxe ma dépense lii mën a yow dañ ko mën a lekk. Ana Mor?
Moo day ci biti, xaw ma fu mu ne noonu.
Tun day.
Eh, yow foo nekkoon?
Yaa togg li tegal faay.
Papa am na.
Yow yaa joxe dépense, dégg naa.
Waaye yow maa ngi génn fii nga naan ma la.
Foo jëlee xaalis?
Xaalis yi la. Dëkk bi kenn du waaye yow ceeb, saako ceeb laa jëlee ci boutique bu mag bi fii laa ko jëlee.
Boutique ba dëkk bi fa ñu xeex, yow nga fa jëlee ceeb bi?
Boutique bu mag bu na fële laa ko jëlee fee. Walaa jëlee saako ceeb xala
la. Bi mu ñëwee dañu ma dakaa jënd de.
Mooy boutique bi kii mu am picc mi picc.
Auchan bi nga jëlee ceeb bi yow?
Auchan la ko ma si waay. Walaa ko jëlee de.
Ceeb bi si Auchan bi nga ko jëlee?
Xanaa xamoo dëkk bi yëpp ñëpp ngeen saako Ak boutique diw.
Ak lan?
Ki tey jëndul dara, soble sax maa ko indi tey.
Yow xam nga ne fa la ko jëlee nga koy toog.
Ak lu ma ci xam, waxuma ko de.
Yow añal yow.
Eh.
May ma kii ma.
Lii sa loxo ba mu dugg. Lii sàcc, alalu sàcc la, lii doomi jullit lu ko lekk.
Sàcc yi lan? Ah, ma nga dof.
Eh, jógal yow nga abal moom.
Yow daa ñëw.
Yow sax doo añ. Lii alalu sàcc la. Yow naka ngay demee si place jàmbur di jël loo xam ne mayu la ko?
Yow kii wér na, yow paa yi dëkk bi même si saako ceeb am na paa boo xam ne seret la gaare.
Lii.
Yow dëkk bi yow yem Barke Rasulaay bu ma nawee.
Kaay jël palaat bi nga yóbbu, jógal yow. Jógal. Eh, kaay jël palaat bi yow lii.
Bu ma nawee bi yaa yaa naqari nga dot.
Yow lii jullit lu ko lekk, lii dama ko yokk xar yi.
Xay lan?
Yëkkati lii. Ba pare nga toogal ma ba añ. Xam nga kër gi yow.
Ma merde, yow yaa soof rek.
Yëkkati, yëkkati lii. Yëkkati lii.
Woon na ma yëkkati rek wooye ma xari.
Mu naan Auchan. Yow sa morom yi dem di liggéey seen baay dina jënd saako ceeb ngay sàcc. Lii boo ko lekkee yaa dina la res. Dama liggéey ñàkk nga jom. Waaw, baax na. Soo koy Pikine bay bëgg a dee ñëw. Nga ni togg loo xamante ni riba la. Léegi man sama biir bi taxaw ma xool sax.
Del sóoraale ëllëg. Wuyoo mun na dee. Del sóoraale ëllëg. Lekkoo ci ndab li bëgg ci xëpp suuf. Lekkoo ci ndab li ngala bu ci xëpp suuf. Lu tax? Wuyoo mun na dee. Del sóoraale ëllëg. Boo ci lekkul it bu ko xañ keneen. Te ñaan fankul muur Yàlla mooy maye nga am. Wuyoo mun na.
Ay Mor. Toogal ni. Yaa ngi gis yow, man duma sa morom. Sa nijaay laa. Depuis ba nga ñëwee si kër gi ba léegi nag, mosoo fee gis ñu togg fi loo xamante ni alalu jàmbur la. Yow naka ngay demee si àll bi, yow gis ñuy toj loo xamante ni liggéeyoo ko, sa bàyyi liggéeyoo ko, nga koy jël di ñëw di ñu ko jox, bëgg ñu ko lekk loo. Man lii bu ma doon dee xiif lii du ma ko lekk. Bu ma doon dee xiif lii bërëngu fii du ma lekk xale lu jàmbur. Bu ma amati nag buy nit ñi di manifeste demal nga yóbbu luñ fay jëlee nga bàyyi ko fa ndax yóbbuwoo ko fa. Li laa amoon lu ma lay wax, bu daa man lay dox nga dem dox.
Amul may dox. Li nga wax du noonu. Wala nga yaakaar ne li nga wax rek mooy noonu.
May kilifa kër gi.
Kilifa nag yow réew yëpp boutique bi fañ ko toj ñëpp a xenu, ñii gaar ay sere, ñii xaw ma puus puus xaw ma lan xenu ay saako ceeb ay goutte diw man ma xenu indi nga war a lekk naan da ngay yow xamoo na ngaa soof.
Ana diw ba ak ceeb bi boo paree nga yóbbu nga jox ko taalibe yi ñu yóbbu ko daara ja.
Parce que Rasulaay ci kër gi lañ koy toggee yow. Yow boo lekk ñun dañ leen lekk ñun.
Man de lekkuma lekk Alalu jàmbur dinaa ko lekk man.
Kat.
Man cop kon ma xam ne gorewu ma.
Loo lekk alalu jàmbur?
Du ma lekk alalu jàmbur lan la. Jógal.
Yow foo añee?
Man xañum guma su ma paree kii dina ma toogalaan.
Kat.
Lili.
Xamal ni bu yoon jeexul waaxu sil du.